Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala imaamillahi mahadil muntazar wa ala alihi wa sahbi wa sallama tasliman. Ni ngi sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Limaamu alayhi salaam, di ñaan Yàlla yeesal yërmandeem ak njéggalam ak njaboot ga te maam Seydi alayhi salaam nekk si bopp bi ak mboolem jullit. Di ñaan Seydina Baay Abdullahi mu yàgg fi ak mboolem jullit. Jëne nañ ci Anas Ibnu Malik mu wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla sunu boroom, inna Allaha taala xalaqa bahran mina nuur, nee na Yàlla bind na géej goo xamante ni si leer la ko binde, taxtal aras, sa suufu aras. Nee na su ma xalaqa malakan, mu daal di bind ab malaka, lahoo janaxaani, mu ñeel ko ñaari laaf, ahdahuma, benn laaf ba, bil mashriq, ma nga sa penku, wal axir, beneen laaf ba, bil maghrib, ma nga sa sow. Mu ne wa rasuhu, te bopp malaaka boobu, taxtal aras, ma nga kaw aras, warijluhu, mu ni tànku malaaka ba, taxtal ardi saabiatun, ma nga sa suufu suufas juróom-ñaar. Mu ni fa iza sallal Abdu alayya fi shahru shaaban, nee na yonent bi alayhi salatu salaam nee na képp koo xamante ni julli nga ci moom, wax nga allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim si weeru shaaban bii ñu nekk, nee na amara Allahu taala, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala dana digal zalikal malaku, malaka boobu, an yaamisu fil maa i xayatan, mu daal di soobu ca ndox moomu di dunda. Mu ni fa yaamisu zalikal malaku, nee na malaaka moomu dana soobu ca ndox ma, summa yaxruju, mu daal di génn minhu foofa. Nee na bu da génnee rek, yan xasu, sa lay rote, sa lay fëgge janaaxehi, laafam ya. Mu ni fa yaxtaru, dana rot min kulli richatun xatraat, si bépp dunq malaaka boobu noonu nekk si laaf bi ay toq-toq. Mu ni fa yaxluqu laahu taala, Yàlla daal di bind min kulli xatratun, si bépp toq-toq, malakan, benn malaaka, yastaghfiru lahu ila yawmil xiyaamati, mu daal di jéggalul kooku nga xamante ni julli na si yonent bi si weeru Shaabaan boobu ba keroog yawmal xiyaam. Mbokk yi, xoolal malaaka boo xamante ni laa fi daj na penkook sow, xoolal la say nekk ci dunq, xoolal dunq yooyu bu ñu tooyee bu fëggatoo, mi ngi mel ni sa pison bu sangu ba fëggatu. Toq toq bu nekk Yàlla bind si malaaka bu lay jéggalul. Ak ñun nin mënee tooñ ba keroog yowmal xiyaam, ak ñun ninu mënee tooñ, ak ñun nin mënee tooñ. Mbokk yi, suñu boroom nee na saabixu ilaa maxfiratun min rabbikum. Yàlla nee na gaa yi njëkkante leen, daw leen jëm si sama njéggal. Mbokk yi, damaa gis ni ñun ñëpp tey bu benn affaire waree am lu si mel ni match, wala comme démb information yooyu soxna soosu doon joxe, wala lu mel ni affaire politique, dañuy njëkkante si di ko estati. Mbokk yi, nanu njëkkante si njëggaluk sunu borom, di julli si yonent bi ci weeram bi nga xamante ni mooy weeram si démb, di weeram ci tey, ndax si la gane àdduna waaye ci la woote. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sayyidina Abdullahi Yàlla na fi yàgg te gën a wér. Alhamdulillahi rabbil alamina.